Papa Ndiaye mu ngi xamal ni kat que dans les jours à venir, bu fekkee ne convoqué nañ ki nga xam ne moom mooy Fou, bu mu bett kenn, bu mu bett moom, bu mu ko bett, bu mu bett askanu sunu gaal. Cas bi nga xam ne moom mooy kaawu affaire Pape Cheikh Diallo ki nga xam ne tudd nañ ci Zal Mbaye. Zal Mbaye nee nañu ci enquête devant les enquêteurs dafa def ay révélation. Papa Ndiaye ci lu mu wax Walfadjri nee na dafa tudd turu Fou ci enquête bi. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga buñ nee Pape Ndiaye nee na Zal Mbaye dafa tudd turu Fou, loolu wax la quoi, mais dafa am beneen wax encore. Parce que Pape Ndiaye nee na Zal Mbaye dafa tudd turu Fou, mais waxaguñu enquêteurs yi nee nañ Zal Mbaye dafa tudd turu Fou.
Te enquêteurs yi defaguñu benn révélation ci Fou.
Non, waaw, xam nga tey lu jóge ci ku enquêteurs yi woo ba nga nekk ci brigade ba. Ñun bu ñuy waxtaan ci loolu ci la ñuy gën a aisé wu ko xam ne ñëwagul ñu tudd ko.
Waaw, te bokk ci
Ba pare non, xam nga tey affaire yi dafay dem nii quoi, mais affaire góor jigéen mën na léeg-léeg day lal ñetti mbir yoo xam ne daf siy nekk. Xam nga malfaiteur mun na am, drogue mun na am, leneen ak leneen mun na am, du dëgg. Léegi nag ñett yooyu ban la ci ban? Léegi moom man li ma bu ma ko gisoon di ko laaj, dama naan ko comme tudd na diw ci lan, ci lan quoi.
Parce que tamit mun nañ la woolu.
Waaw.
Déglu la rek, bàyyi la nga dem. sans pour autant ñu boole la ci mbir bi.
Waaw, mais Waaw, mais xam nga tey problème bu amee fu mu dugg, buñ ko delloo ginnaaw quoi.
Waaw.
Xam nga delloo ko ginnaaw mooy lan?
Mooy lan?
Actuellement nii ñun sax, actuellement nii, képp ko xam ne brigade bi dalaa woo, mun comme mënuñoo noppi, mun nañoo débat say affaire, mais est-ce que duñ doon xaar nii ba bi waa brigade woo ko mu dem wuy ji?
Boobaa
Bu demee wuy ji, bu boobaa débat bi gën a neex.
Débat bi gën a neex.
Parce que xam nga tey ma wax la benn affaire. Am na loo xam ne ñoo koy defaral suñu bopp, mais am na loo xam ne bu yàggee mun nañ ko yàqal suñu bopp.
Waaw.
Du noonu.
Waaw.
Romb naa fële mu tur nangam, am na tur yoo xam ni tey mun nga am na ñu ko gën a xam ay tur fuuf te génn ñu wax ko. Am na ñu xam ay tur laa wax de te génn ñu wax ko. Am na ñu xam jaxaran ni kii ñii nii bu affaire bi continuer ñooñu di kooku dina ci ñëw te waxuñu ko. Du dëgg. Léegi nag waxuma day tudd nit wala du tudd nit. Mais tey suñ toogoon fii rek ba pare la fait que nga ni même ñu dem def test ba pare tereewul dinañ leen woo, kon c'est-à-dire kon test baag yëpp wax ji da nga kaa delloowaat ginnaaw ci lëndëm. Parce que tey bu ñu delluwaatee dañ naan noo diw nee na test bi baaxul, dinañ leen woo. Fu mu toll nii dañ ni woon Zal Mbaye wu diw bokk si nangam nangam. Mais tudd na ci diw. Xam nga Zal Mbaye actuellement nii dëkk bi dafa am loo xam ne dafa ñaaw ba pare.
Lan la ñaaw? Lan moo ci ñaaw?
Xam nga lan moo ci ñaaw?
Waaw.
Mooy la fait que ay góor yoo xam ne dañ doon yaakaar ci ñoom ñu takk jabar, ndekete takkuñu jabar, dañuy wut ku leen takk, ay jigéen lañ. Ba pare ma wax la dara.
Góor yi jigéen.
Ñii nii balaa maa ñëw ci Fou laa wax de, gis nga ñii nii.
Waaw.
Ñaawteef dootul gën a ñaaw lii nii pour man. Parce que tey ku mën a jël lu mel nii nga teg ko sa ndey ak sa baay ak ndi way jur di daj ci doom. Nga leen di yóbbee sa doom kat borom ñaari tur la. Man duma la miimal dara.
Waaw, luñ dégg ci yow rek.
Non, mënatuñ leen miimal dara. Du dëgg, mais mënatuñ leen miimal dara. Ndekete àddina ku yàgg a dund rek mun ngaa dégg tamit lu nekk. Du noonu.
Waaw.
Mais dafa am benn affaire boo xam ni lu ci am loo xam ni tey wax day am ñu wax ko ba mu jeex.
Waaw.
Nit delloowaat ko ginnaaw ci lëndëm. Tey buñ delluwaatee di wax waxi Fou, di wax waxi Maam Ndiaye, waxaat kii ba tey buñ ko woowul rek.
Ñoo ngi nekk ci cercle bi ba léegi.
Ba tey fi ñu nekkoon ñun.
Dañoo nekk di di wër rek.
ñun par exemple Ñuy wër garab lañ quoi. Boo fekkewul commencement bi doo xam ku raw.
Doo xam ku raw, wax nga dëgg.
Ñun ak Pape Ndiaye ak Demba Ndiaye, Ibra Ndiaye benn la.
Papa Ndiaye day toog ba mu neex ko yëkkati benn information, nit ñi ñoo nekk ci.
Te des fois nag des fois nag nga baal ma, mais Papa Ndiaye des fois day wax comme supposons ñëw na ne bu ñu libéré Pape Cheikh Diallo bu mu leen bett, wax na loolu.
Bu subaa Waaw, non, yooyu.
Bu ñëwee tamit waxaat lii tamit.
xam nga yooyu Non, xam nga tamit ñiy déglu il faut ñu am yoo xam ni neexal émission tamit léeg-léeg da ciy am.
Mooy loolu daal. Ah.
Du dëgg, c'est que Zal Mbaye moom, buñ toogoon nii lenn rek laa xam si moom mooy ni mu toog tudd mun naa xam nga tey. Mun nga mere nit tudd ko de.
Ah.
Waaw, mais man ñun xam nga lan lañ gën a mën a jàpp nii. Kuñ fekkee contact jàpp la moo ñu gënal fuuf diw tudd na diw. Parce que réew mi tudd yi. Tudd nañ tur yëpp ba tudd tur yi ci bokkul.
Waaw, mais Jimbori, lan moo ci dugal turu Fou ci mbir mi?
Non, xam nga tey ñu bokk tee nay laxasoo goj quoi. Xam nga tey nit tey mënoon naa nekk fii man. Ma am problème rek, yéen ngeen daw seen responsabilité. Ma dem ni Omar ci la. Mun naa wax Omar ah. Mun naa wax keneen ak keneen, du dëgg. Parce que affaire bi nii tudd nit nekkatul cas bi. Cas bi mooy ndax contact bi am na. Parce que ñoom koo ci jàpp tey bu ko neexee mën nay tudd ay turan di wax affaire. Xam nga borom ñaar tur moom.
Waaw.
Seen jikko loo mën a waxtaan seen jikko tamit xam nga ko.
Waaw.
Mooy diw mooy da nga daan gis dañuy taxaw ci internet fekk ku leen deful dara. Ñu tuumaal ko wax ko lu rëy.
Ñu fexe ba.
Waaw, kon ñooñu nag tey bu ñu nekkee ci jafe-jafe ku nekk mën nga cee dugg.
Waaw.
Tudd man mii tax naa xaar, yow xaaral, keneen keneen xaaral. Xëy na kuy demee nu leen neexul mun nañ la tudd, mais tudd nit ndax mën na dugal nit ki tamit teg ci. Mais nii nii ñi ñuy tudd di leen waxtaanee dañu leen a jàpp yóbbu leen ca brigade ba, loolu am ci ñoom ñu jël leen yóbbu leen ca kaso ba. Ñuy wax seeni wax.
Waaw.
Mais man ki ma gën a mën a sawar a waxtaan dëgg-dëgg mooy ki nga xam ni yëg naa ni ma nga ca brigade ba, brigade def na li muy def ba pare yóbbu na ko ca kaso ba. Te du ma wax ci sa vie privée, ci def-def rek laay waxtaan.
Def def.
Du dëgg. Mais defekaan yii nii nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ci. Am ko Zal Mbaye, indi ko diw ak indi ko Zo Baldek, indi ko xam nga keneen kii, waxtaan yi nekk fi kenn ku si nekk di ko paasante. Du dëgg. Tamit noonu lay demee quoi, comme ça waaw. Mais man daal pour ma mën a waxtaan ci fu dëgg mooy damay buñ ko woo.
Nañu bàyyi ba ki nga xam ne mooy service yi nga xam ne ñooy gérer enquête bi ñu def seen liggéey.
Non, man xamala moo ma jaaxal.
Waaw.
Xamala moo ma jaaxal.
Lan moo la jaaxal?
Zal Mbaye.
Waaw.
Moom lañ njëkk a jàpp de.
Zal Mbaye, waaw. Ci ñi nga xam ne
ñoo nekk kër Maam Ndiaye.
Maam Ndiaye, waaw.
Léegi bi ñu jàppee Zal Mbaye.
Waaw.
Maam Ndiaye moo nettalil boppam, mooy brigade bi moo ko woo, n'est-ce pas?
Waaw.
Ne ko ndax xam nga ku ñuy wax Dabaax.
Dabaax. Waaw.
Mais ndax daf kaa wax ndax xam nga ku ñuy wax Fou?
Déedéet.
Loolu jaaxal na ma ci.
Déedéet.
Kon waxi Papa Ndiaye duma ko weddi, duma ko dëggal.
Waaw, jarul dóor.
Yaa ngi dégg, dama koy jàppee waxu ku bëgg a animer an émission am rek.
Ku bëgg a neexal émission am.
Waaw, parce que dama doon gis ni si affaire Aziz Dabala moom daanañu def yu demee nii.
Waaw.
Ñun ñuy xeexal Aziz dañ daan aalu mer. Bëgg a dem sax yóbbul ko plainte parce que affaire bi ñun duñ comprendre.
Léegi Fou lan moo ko war en personne bu dee ñoom ba léegi moom recevoir convocation boolewuñ ko ci mbir bi te depuis démb ba léegi mu ngi dégg turam ñu koy nekk di ko tong-tongee ci réseaux sociaux.
Non, xam nga Fou moom.
Waaw.
Actuellement nii nii.
Jamono ji. Boo ko doon conseillé lan nga koy conseillé?
Jamono ji Ma koy conseillé nii.
Waaw.
Fou bokkul ci showbiz.
Waaw.
Du showbiz man.
Il est trop écarté.
Musul defar live di wax ak nit dara.
Waaw.
Te ku mu mus wax, ku mu musuta waxal yaa ngi wax ak moom.
Waaw.
Bokkul ci showbiz.
Waaw.
Jabaram moo bokk ci showbiz.
Waaw.
Dama koy wax man bu ma ko doon conseil, dama koy conseil actuellement nii. Bu mu ci pelante kenn, bu mu wax kenn dara.
Na bàyyi yoon def liggéeyam.
Parce que ci départ bi dañ ni moom ci la bokk. Moom li koy tontul mooy mu toog ñu xaar ba xam dinañ ko woo.
Wala duñ ko woo.
Wala duñ ko woo.
En tout cas.
Mais le fait que tey actuellement nii.
Waaw.
Même Fou bu demaatoon pelante kenn ku ko wax dara comme Pape Ndiaye. Fou la waat.
Waaw.
Fou la waat.
Day gën a
Fou pelante bi nangam nangam moom la ñuy tafaat.
Amplifier mbir yi.
Fou fu mu toll nii ku mu demoon jënd sa nen yi ne la lu tax sa nen yi sax ñu nekkaat Fou ak nen ya.
Ok.
Actuellement nii, parce que actuellement nii bal bi Maam Ndiaye yoroon Nit ñi di bëgg mu paas leen ko, Fou moo ko yore léegi. Parce que actuellement nii Fou mooy utukaayu vie bi.
Waaw, moom.
Bu yaboo mu xam ko.
Ok.
Waaw, parce que waxi Maam Ndiaye wax nañ ko ba teg ko ci suuf, fu mu toll ni mënatuñ cee ami vie. Yaa ngi dégg, mais Fou.
Te comme li ñuy faral di wax, maam jot nañ ko ci yaayam.
Waaw.
Jotuñu ko.
Waaw.
Ñu ñëw bugg a ñëw jot ko ci ki nga xam ne mooy jëkkëram. Foofu
Non, Fou lenn laa koy wax.
Waaw.
Buntu bi Maam Ndiaye ubbi woon ba ñëpp yàpp ko.
Waaw.
Bu mu ko ubbi moom. Parce que chaque jour ma ne ko Yàlla magasin bi mu doon bi mu denc mbon, caabi ji koy ubbi mooy tontonte. Am na ñoo xam ni mu yëngu rek la ñuy xaar nii.
Ok, mu yëngu rek.
Su yëngoo.
Waaw.
Yeneen wax lañ koy indil yu bokkul ak wax bii.
Waaw.
Man maa la ko wax, xoola.
Waaw.
Bu bis bu Fou yëngoo wala ñu ne diw pelante nañ ko, del xool yeneen wax lañ koy wax. Yu bokkul ak wax bii.
Mais est-ce que xam nga ne Fou instant yi dafa dem pour je le dis ah.
Waaw.
Dama koy wax quoi, Fou instant yi dem na te xam naa wax dëgg fa ne Yàlla gis naa ne Fou départ na. Fou boo deful naa ko bu dof de.
Non, mais leen naa la ko wax, xam nga Fou ma wax la be.
Non mais attends, mais Jimbori, mbir yi dafa doon loo xam ne dafa délicat.
Waaw.
Képp ku ci wax, na nga bàyyi ba service de l'enquête ñi nga xam ne ñoo yor enquête bi.
Waaw.
Ñi nga xam ne mooy waa gendarmerie bu Kër Massar ñu def seen liggéey.
Waaw.
Balaa kenn di ci aborder wala luñ ci wax.
Waaw. Mais Fou xaar ma wala.
Nañ bàyyi ba ñu def seen Mais Fou nii.
Mais Fou.
Fou yi sera bu deful naa ko mu dépressif de.
Xaaral, Fou mii.
Waaw.
Na xool ci ñun parce que ku nekk ngi yor listam di tudd ñu ko neex.
Waaw.
Góor nag balaa ñoo xam ni góor nga. Ah, yu demee nii am nga régler sa bopp.
Waaw.
Xam nga nooy régler sa bopp?
Nan ngay régler
Am na ñoo xam ne bu leen tontu rek yow, parce que lu nekk xew na fii paase du dëgg. En tout cas daal moom na fexe ba buñ koy sédd ci gaalu xaj bu ko fa kenn fekk muy lekk.
Buñ ko fa fekk muy lekk.
Jeex na. Te defe naa ne xanaa vraiment ah moom bokkul ci njaay ak njënd ak dara. Kon defe naa xanaa war naa mën a taxawee beneen taxawaay bu dul lii. Ba pare nit lépp loo bokkul warta mën a yëngal sa bopp, bu mu yëngal sa dara.
Dëgg la.
Man de man yooyu du bu doon man la du yëngal sama dara, dama koy jàppee ay nit yu mënta noppi di wax rek. Du dëgg, loolu mooy affaire bi quoi. Waaw.
Am na solo.
Mais waxtaan bi daal balaa muy neex, fekk foofu ñoom ñu ko pàkkal mu dem fa. Te Yàlla bu mu fa dem. Du dëgg, loolu rek daal.
Yàlla Yàlla luñ koy séntu, Yàlla bu ñu gis li nga xam ne moo koy freiné ci li nga xam ne moom la nekk, surtout ak sëyam bu bees bi mu dugg.
Waaw.
Yàlla lu ñuy xalaat, Yàlla lu ñuy di tong-tongee ci réseaux sociaux yi di wax, Yàlla bu mu am ci jëmmam, parce que tamit nit ku noppi la, loolu lañ ko xamal. Beneen bi ñuy ñëw mooy.